Salaamaaleykum, maa ngi nuyu waa adduna bi, waa Sénégal, rawatina sama waa Kawno Diamaguène, di nuyu bépp téléspectateur bu toog di seetaan IRA TV. Bon, au fait, ñu leen di présenter seen émission One Love. Yee tey L'Obs lañ fi dalal, l'observateur. Bon, ñu bëggoon xam L'Obs, kan mooy L'Obs?
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen masawu tamit ci li am ni xew ni léegi nii te naan ko corona. Donc mu doon loo xam te ni franchement doon na mu ngi perturbé askan bi yëpp. Ah donc bon, di leen tamit souhaiter un bon ramadan avant tout. Ah donc l'observateur, boo gisee l'observateur mooy bon, artiste rappeur la, artiste rappeur boo xam te ne dafa am ay concept. Te l'observateur boobu noonu, bon, ci comme moo bi ni ko déggee rek, ah, celui qui observe. Te kii di observe tamit, xam nga, di rapper, parce que mënoo rap te observé woo, mënoo rap te bindoo, mënoo rap te véhiculé woo ay message. Donc l'observateur loolu la signifié, ah.
Waaw, leeral bi am na solo. L'observateur lañ fi dalal tey. Voilà, kon ñun ñoo ko gisandoo. Tey l'observateur lañ fi dalal tey. Ñu war a def ak moom émission boo xamante ni One Love la tudd. Mu doon émission boo xamante ni aussi tamit, bon, incha Allah day dem si kaw si kanam. Voilà, l'observateur. Mais pourquoi l'observateur ak kan mooy l'observateur exactement?
Ok, comme ni ma ko waxee woon sànq rek, pourquoi l'observateur moom, bon, boo doonee MC, ñu bari dañuy dugg ci rap, mais dañ ciy dugg ak ay motivation. Ñii xëy na ñoom dañuy dugg ak parce que damaa bëgg a dugg ci hip hop parce que dama bëgg a doon benn star yooyu noonu. Am na ñoo xam ne dañuy bëgg a dugg ci hip hop parce que ils veulent se faire connaître, dañoo bëgg ñu xam leen. Donc man ci sama côté, l'observateur, dama dugg ci rap parce que dama bëgg a jàllale message yi nga xam te ni bon. Ok, donc ma jël rap comme man sama concept bopp li nga xam te ni moom laa gis ci game, li nga xam te ni moom moo ma séduit ba ma dugg ci hip hop. Donc mu doon loo xam te ni li ngay gis muy sonal askan bi, wala li ngay gis loo xamante ne bi nii lu réel la, nit ñi di ko dund, wala li ngay gis loo xamante ni nit ki moom mi ngi koy dund, maanaam intérieurement mu nekk ci moom te du ko mën a wax mu génn. Donc comme am na sama benn son bu ma joué, son boo xamante ne trop trop la, comme genre ci ngay wax boo xamante ni dafa nekk benn këram, xam nga, amul ñàkk, xam nga, ñu koy toroxal, di ko maltraité parce que amul lu mu def, amul lu mu liggéey, amul xaalis ak yooyu. Et pourtant, xam nga, mag lay doon en général ci kër gi. Donc ñooñu xam nga, dañuy toog di dund loo xamante ne nii ay métit la yoo xamante ni yow miy toog di ko observer, di gis li muy dund. Bon, sa rôle en tant que artiste mooy di ko bind, di ko jàllale, tu comprends? Donc loolu indi na tur l'observateur bi. Mais l'observateur bi n'est pas comme l'observateur parce que dama jël L bi am lu muy signifier, O bi am lu muy signifier. Non, l'observateur comme celui qui observe. C'est quelque chose d'optique quoi. Ok.
Tolof tolof boobu, est-ce que mën nga ñu ci defal benn acapella bu ndaw ñu comprendre exactement, bon, lan nga bëggoon wax foofu? Benn genre kii, benn freestyle, may ñu ko ñu déglu.
Waaw, xam nga tolof tolof benn sound la boo xam te ni. Donc comme li ma wax rek, dama ko bind parce que da ngay gis nit koo xamante ne day nekk ci këram. Xam
Mais est-ce que dama ne, est-ce que mën nga ñu ci acapella quoi?
Waaw, benn acapella.
Waaw, yeah.
C'est possible, c'est possible.
Waaw.
C'est possible. Dama ne waaw, aha, yaa doon mag nekk ci kër, liggéey yoo defoo dara, ku la gis xeeb la, xale yi respecté wuñu la, koo yónni mu bañ, yaa ngi ci kër gi di dox di daawu, mënoo wuti liggéey, yaa ngi toog rek ni cell, xamoo li ngay def ndaxte sa poos dafa oyof, xale boo yónni day